Ngeen jëf niñ leen ko waxee woon rek, tey ba tey rek ñu ngi caareloo, dem nañ ci président zone bi, daal di fay jugee dem ci président lamb ji. Biñ ñu waxee nag kii tëgg lamb ji, ñu ni nañ dem fekki ko, ndax yàgg nañ kaa topp fu ne nag, bëgg am ci moom lii, waaye tey moom nañ kaa poñe poñe lañ ko def rat ni ko doo ñu rëcc. Caalaan ba tey ñu ngi koy topp pour am ci moom lii, mu bañ. Kooku nga xam ni ndeysaan nee naa ko baabu ko jàngal, waaye moo jàngal ndaw ñi, le créateur, le roi des batteurs. Li jafe si tëggkat moom la am, mooy ba tëggkat bi nga xam ni day créer. Kii créer nag boo ko waxee ñëpp xam nañ kan la. Kon waajaa ngi ni ñu ziar ko rek, góor yi Astou Ngom ziar nañ la.
Saa Eumeu Sène la laal.
Ndeysaan, boo ne góor askan moom ñu ngi bëgg, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di leen sant. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, jul ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, gërëm leen aussi, gërëm ñi nga xam ne ñoo topp samay ginnaaw, ñu tout tànk yi nga xam ne ñooy sama ginnaaw di ma jox seen doole, ma di leen di gërëm, gërëm askan wi yëpp ak axlu làmb ñëpp, waa Sénégal tout, maa leen di gërëm, leen sant, naan leen da delloo ziar bi yow sama waay. Waaw.
Xam naa sax gars yi comprendre nuñu, waaye première réaction, le tambour major, le grand tambour major de Eumeu Sène, bërki Démo Ndiaye mu jigéen ndam si ndam lu rëy diggante moom Bombardier. Bombardier sama mbër mi dañu woon dóor fayu, waaye Eumeu Sène da kaa bañ a aal yat bi de moor.
Waaw waaw, combat bi doon combat bu neex, te it man ma séntu woon ko, ndax nit ku nekk sooy tegal sa mbër xam nga ko. Man dama am gaynde, xam làmb, xam ne man mbër laa yor, mu mën bëri lool, macha Allah. Wax dëgg Yàlla it dëggal ko, fulal ko, jëloon combat bi nag, macha Allah, ci fula ak jom, nam ko waxee askan wi noonu la ko defee. Waaw, may am fierté bu baax, ndax dara gën a neex jël sa mbër yóbbu ko, tëgal ko mu feccal la lu neex, ba pare nag def bëri lu neex. Kon macha Allah, waaw.
Ndam le noo koy dundee Mor?
Toujours comme ni ma koy dundee, man sax may tëgal ma rek damay sant ne ndam lay am, même su ma daanee sax damay am ndam, parce que xam naa sama waay day bëri ba daanu wala mu bëri ba daanu, day bëggal askan wi. Li ma gën a neex ci moom mooy dëgg-dëgg bi mu am. Waaw, ba pare na xool ba rafet, macha Allah, waaw.
Dangaa mën a tëgg lool, waaye mbër ma ngay tëggal tamit daa am dégg-dégg. Sa diggante ak Eumeu Sène lan la ak kañ nga ko commencé tëggal?
Waaw, Eumeu Sène maa ngi commencé tëggal en 2006 laa commencé tëggal.
2006 combat
Waaw, premier combat moom Moustapha Gueye tam fomoon, Alaaji Ndiaye mu Ndiaye moo ko tëggoon. Dañoo dem ba war dernier biñ na suba la combat, ci la combat bi fomm. Léegi ci laa jël di ko tëggal moom Balla Gaye, jotu ñoo nag dem arène quoi. Waaw, ci laa commencé tëggal.
2006 ba tey yaa ak Eumeu Sène, loo ma mën a wax si sa champion seen diggante lan la?
Waaw. Non, moom defuma may tëggkatam, daf ma def may magam, ndax dama nekkoon ginnaaw raay doon xaritam. Jamono yooyu magam di seen muy pam léegi xamuñu woon ne man tëggkat laa. Ki nga xam ne mooy Tyson aussi doonoon sama waaye, ndax sama place la doon naa nekk entraînement.
Ma yokku voix bi tuuti waay.
Waaw, Yàlla def ma koy tëggal, te loo gis rek day jóge ko ci suñu borom quoi. Moo ne woon maa koy tëggal, moom may bëgg di bëre di ma feccal daal. Waaw, ndeysaan.
Loolu daal moo leen boole woon noonu ba ngeen continuer nii ngay ànd ak moom ba mu jël roi des arènes ba ñàkkaat ko, ba tey mu jël di ñëwaat di mayaat revanche Bombardier amaat ndam.
Waaw,
Foo leen teg seen
non, moom même bu dul loolu sax moom daa xam tëggkat, daf ma fekk may tëgg ginnaaw raay, may tëgg neex ko loolu. Ci la ne man rastamaanu baabu moom nga xam ne may fexe ba mu am ay contact. Suma benn xarit ba nekk Thialane newoon fa, donc in samba sax moom moo dox contact yooyu. Waaw, ci laa ko commencé tëggal. Mais Bombardier moom kooku moom xam naa ne man mii sax bu ma ngemboon normal sax bu ma bëre moom daan ko, wax dëgg Yàlla, ndax waaw doolem daa am doole, mais mënul bëre, xam naa ne mënul bëre quoi.
foo teg loolu?
Doolem la yore, su ma amoon doole comme tool ci moom damay bëre moom, dama koy dóor daan, amul sax werante.
Danga koy dóor daan. Waaw, Mor Ngom mi fan la teg lii? Xool nga Bombardier yow ni mu toll ba nga
Mooy yow mii sax daa lay wax ne boo jàkkaarloo moom dama koy bagage, Bombardier mënul bëre yow.
est-ce que yow duggoo biir Kumbal ak Saalum yëpp roñ dafa ne woon yóbbul Eumeu Sène pour mu daan Bombardier?
Non, law benn law benn neex a jàngali yett yow kooku daa mën bëre te waxoon na ko dinaa la duma, dinaa la daan, da ko duma, da ko daan.
Tëggkat yi tamit ci lañ de.
Non, Bombardier moom kooku ay ree la ma def moom, wax dëgg Yàlla kooku moom tere ma nelaw.
Le créateur.
Père Doudou Ndouka di nga tontu ki nga xam ne moo di Mor Ngom. Loolu dañ koy dagg foofu spécial la première réaction ki nga xam ne mooy tëggkatu Eumeu Sène, moom Mor Ngom, le créateur, le roi des batteurs. Ñu jàll si beneen, daggal ma loolu ma xool.
Waaw, wóor na Seydina Mohamed, man bu ma créé fii rek suñu
Waaw,
loolu may bi Yàlla la, waaye du loo xam ne lu may tiitaroo la, may bi Yàlla.
for naa si wéewu béy ñu ne Mor romb na Yéeg si gaal gis gars yi ni ñuy kiwee bant bi di coow si gaal bi. Mor créé si tëgg.
Dañuy wax rek jigéen ci gaal bu ma nekkee ci oto buñ toogee di waxtaan su ko tëggee comme lu ñuy dem rek maa ngi créé parce que comme man sama koy surtout boo yaa ngi sama ginnaaw ndeysaan ñu ci gën a bëri doon samay idole pare di root soo ko doon kii boo xam ne man ci yow lay roy, yaay sama idole.
Mais garaaw dinaa ko ndamul li ngeen ci
Kon chaque jour rek damay ut loo xam ne référence lay doon ci booy di mën a dem, ndax ëllëg su ma ko bàyyee ñoom ci am ñu am ci luñ jàpp di ci créé. Waaw, le tel que sama doom, sama fils Babou Seck, ñoom ñëpp, ñoom boy Momo, ñoom boy Pablo, ñoom jàpp ndeysaan, ñoom ñëpp samay boy lañ, tous dañ may bëggee di ma ñaanal Yàlla guddal samay fan. Ñoom it dama leen di ñaanal aussi ñu raw ma ay fan quoi, fi ma toll ñu weesu foofu noonu am loo xam ne man aw ma ko ci barke Seydina Muhammad.
Loolu am na solo. Tey Mor, sa diggante ki nga xam ne mooy Père Babou, xam naa ni sax émission bi dafa xaj ndax dañuy waaj a dem làmb ji, liñ bëgg wax yëpp mënu fee xaj.
soobi waay.
Si tënk rek, xam nga wax nañ si créateur, mais nee nga si biir waxtaan yooyu yëpp affaire yi mën na laa dikkal nii sax nga créer si don bu la Yàlla may la, nangu nañ loolu. Mais tey Mor, sa diggante ki nga xam mooy Père Babou ak xale yi nga fa nekkaloon ba nii nii, loo ñu si mën a wax?
Déjà Babou dafa doon sama xarit. Boo tuddee Babou rek sama xel day fees sax, ndaxte dama am lu bëri loo xam ne Yàlla Babou la, ndax nit ki su nekk ak yow ci am yu bëri yoo xam ne dala caa topp nga nekk sa bëgg-bëgg, yow doo munu. Mais Babou dafa am yu bëri yoo xam ne dafa ci doon dugal rien que pour ma mun fu may dëgg. Waaw, di ma doon jox ay làmb, di ma jox nit, di ma jox ndënd, may sacrifice sama bopp ay tëggkat ay nit pour mun ba fii ma toll nii. Kon su ma demee ba am nii rek grâce à lui, te di ko ñaanal nag Ngom Babou Chérif Fatou xel sax bàyyi mu Yàlla bàyyi ko fi ba ñu koy ziyaare Makkatal Mukarrama, ndax doon na borom xol bu rafet ku am yërmande ci ki mën a xool njaboot. Xamuñ ko nag, mais man xam naa kii Babou, waaw, xam naa ko bu baax a baax. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi yàgg fi loolu ànd ak wër, waaw.
Amiin. Mor Ngom, Séeri Astou Ngom, ba tey rek xam naa ni dañuy dem si tënku lu ndaw rek daal di tëj, ndax comme que gars yi préparé pour dem làmb ja. Tey Mor ak Log, Mor seetlu naa ak Ndorongoo fu mu munti doon daal, lan la Mor ak waa Log?
Loog su ma fiy dugg damay neex parce que dañoo xam lii làmb. Loog dañoo xam cosaan, xam tëgg, te su ma fiy ñëw rek li ma bëgg a tëgg dama koy tëgg. Moo tax loog aussi ñoom it liñ bëgg ci tëgg dañ koy am ci man. Te man su ma ñëwee tëgg seen daf may neex. Wax dëgg Yàlla mu doon jàmbaar lool, ñu doon baax, ñu bëgg ma te Yàlla tax, ndax ñu nekk di fi tëgg, mais ñoom xëy na li may tëgg dañ koy sentir, mais ñoom it aussi su ma leen di tëgg amay kontaan parce que ñoom cosaan lañ bëgg te loolu laa leen di jox.
Loolu am na solo ba tey. Waaye Mor tamit ak artistes yi nga xam ne ñoom lay séqal géewu làmb, muy ñi nga xam ne ñooy woy, Mor ak artistes yi lan la tamit foofu noonu boo ñu doon indi leeral, ndax Mor est-ce que dinañ ko tegal artiste du mën a dégg ko moom wala dara?
Non, loolu amul, parce que mun naa wax ne jamonoy Khady Diouf ba léegi laa nekk ci Khady Diouf. Nag ku xam Khady Diouf foo koy jaar war a mun a xam ñeneen ñi, ñoom ñëpp ku ci nekk na ma xam la aussi, xam fi ngay def muy Ndeye Fatou, muy Ndongo, muy Fële Mbodj, ñoom ñëpp ku ci nekk xam naa la. Boo yëkkatee xam naa fi ngay jëm, boo daanelee xam naa fi ngay daanelee, te ku ci nekk xam naa sa position ak fi ma la li ma la mën a tegal ba nga yëg ko, xam naa ko. Moo tax ci ñoom jaaxal ma. Ka ma gën a aaya sax mooy kii soog a jàng way, kooku laa gën a aayal ki jàng ki mun bay way, kooku tëggal ko day yomb lool, waaw.
Ki jàng woy daal nga gën a aay.
Waaw.
Kon Mor Ngom a ngi noonu, le créateur, le roi des batteurs, ki jàng baaboo ko jàngal waaye moo jàngal xale yi. Nee naa la tamit damaa baax rek, question la rek ma laaj ko ko, waaye li ma koy laaj xam naa ni carrément loolu jaaxalu ko. Mor, li ñuy kiiwee rek xam naa dañ naan la félicitation tamit, daan nga sama ndijaay de, ndax man Bombardier man doomu Mbuur laa, je suis fier d'être Mbour waa quand même. Waaye di la féliciter, di leen ñaanal tamit bonne continuation.
Waaw, waaw, doo noonu la te nga wax Bombardier mu lebal ñu ko rek, waaw, mu jéem a góorgóorluwaat seeti ñoom guy gi, waaw.
Te yaa ñuy wutal adversaire nag.
Waaw, ñoom guy gi, ñoom Lac de Guiers, ñooñu ak ñoom Sa Thiès.
Tey lan lañ mën a xaar retouru Mor Ngom ginnaaw bi mu demee tëggal Eumeu Sène ba ñëw? Tey jii lan lañ mën a xaar tey si Mor si biir caare gi?
Non, ñëwal nga am yu bees, waaye yeneen entrée yu bees yow mosul dégg di nga ko dégg bu soobee Yàlla.
Ah, maa nga fa kay. Yu bees, yu bees sax sax.
Bees sax man maa ko wax, gëm ko
Ah, naa nañ dem.
Li tax muy créer fu mu koy lu mu koy dikkee, laajal ma ko question boobu.
ay lay ci ay non création. Damay dugg rek comme mën nañu toog nii nga wax benn moo nii rek nga wax nii rek mën naa.
Dafa am benn dof bu mos a woy, buy mos a wax, nga jël wax jooju tegu ko def ko gaam. Seen ay maire yu joow gaal nga jël loolu def ko gaam. Lan moo tax loolu?
Waaw, loolu may bi Yàlla la rek, may bi Yàlla rek ndeysaan. Bilaay walaay, may bi Yàlla la.
Laal yi laajal ma ko si micro bi, gars yi dégg ko.
May bi Yàlla la rek.
Tey daa am nit koo xam ne wérul woon. Si ay waxam yu doon wax nga jël ko def ko gaam. Romb ay maire yu joow nga jël ko def ko gaam. Mor, loolu lan la?
May bi Yàlla don la rek bu suñu borom maye, mooy
Loolu ku wérul ki doon.
May bi Yàlla la rek ndeysaan.
Loolu am na solo. Mor Ngom a ngi noonu, le créateur, le roi des batteurs, ni baaboo ko jàngal, moo jàngal xale yi. Dégg nga ko ni mu limee gone yi, nee na ñoom ñëpp ay rakam lañ, ñii ay doomam lañ, ñu nekk ay nit ñu baax ñoo xam ne ay idolam lañ, di topp si ginnaawam. Waaye tamit lu mu tëgg suba ba ngoon jot, ah, nee naa la bu xëyee gone yi daal di koy tëgg, mooy créer gars yi di tëgg. Nañ nangu loolu nag, loolu. Malick Sarr borom Koutal bu bari coow li. Fekk na tëggkat di tëgg de, mu ne ko Mor, ko Mor.
Ndeysaan. Booy dañoo baax rek. Attention, ñoom it ay jàmbaar lañ.
Mais Mor, il faut balaa ñoo tëj, Mor, di lamb ji tëjee ba tëj di ngoon corona ñëw si dëkk bi. Yàlla dema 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 dem. Ñu jékki-jékki rek gars yi ñu faax jaga joy ay Gàmbi, Kaarang, am dalaay. Mor ñëw ak yu bees tax. Jamono yooyu Mor, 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 temps yooyu Mor lan la?
Waaw, xam nga yow ci li ngay dal toujours ci ngay gën a mën a ko, parce que mooy way bu waykat boobu nekkoon si ba say naa ko jaar mu naan artiste bu ñi nelaw yaa ngi xalaat di créer liy bégal doomu aadama yi. Kon yow doomu aadama yi ci yow la ñu saa su bu guddi jotee rek amal lu mot 4 heures de temps wala 2 heures de temps nga jël ñaari gaay nga créer ko jël sa téléphone enregistré ko, parce que fàtte ko ko jaar.
Mor, nga xalaat tey benn acteur tëgg nii nii fàtte koo enregistré wala dara nii mu fàtte ko mu dem wala dara.
Waa day am. Mun naa ci biir làmb sax bu ma tëggee ci biir làmb créé naa lu bees, mais bu ko booy enregistré wul après dama koy fàtte. Waaw, mais bu ñu ko enregistré am na sax làmb joo gis créé naa ko lu bees ci biir làmb ji fi may toog. Su waa ko booy enregistré ko waaye ñàkk a mais saa ma tëggee làmb génne naa ko lu bees, loolu am na. Waaw.
Loolu am na solo. Mor, looy tàggatoo gars yi ak loo leen jox rendez-vous ak tamit ñu ngi jëm si weeru koor, looy wax gars yi?
Di ñaanal ñëpp, surtout yéen, di leen gërëm yéen Aso, ndax fii lu fi réer yéen a ko feeñal. Ku làq yéen a ko xam ba génnee ko jëm ci kaw, yéen a ko aj ci kaw. Kon it di leen di ñaanal yéen Yàlla kawel leen, waaw, rafetal seen lépp su ngeen bëggee yegg ngeen fuufal ko te mu ànd ak njiglaay. Di bëgg ci yow Aso bi di sama rakk, sama xarit, waaw, rakk Ayub, sama jigéen nga xam ne dara defal nañu ko soo Madame Sène, waaw, kooku nga xam ne ndeysaan jigéen la, jigéen bu góor la, moom am na jom, am fula.
Madame Sène, séeri neexiree.
May ñaanal seeni waajur, Yàlla bàyyi leen fi. Ñi nga xam ne seen waajur suñu borom jël nañu leen nekk, Yàlla nañ gën jóge ci barke Seydina Muhammad. Liggéey bi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Bëgg ci samay xarit ak ñi nga xam ne ñoo may jàppale, muy ñoom booy laa di ñoom booy ñoom daba, ñoom jibi, sama ñoom booy ànd ak man di ma tëgal, aw ma seen fay ba benn côté dama leen di bàyyi Yàlla.
Nuno journaliste ke, nun na yeng na njom ne de.
Barke Seydina Muhammad.
Parce que Mor a cunga to fek nu mbaase Mor, wiin we commencer ke njom.
Mayuma kenn, muy góor bi muy jigéen bi, wàll bi yëpp Yàlla.
Mor a cunga fek nu mbaase Mor, wiin we mbak ke to nun na yeng na njom, yeng njom ne rek a mbara mbi yaaga.
Gën ci góorgóorlu ci gën di barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Cant ak ngërëm ñeel na ko. Kon ndeysaan gaa yaa fa jaaroon noonu, dem nañ seeti président zone, dem si li nga xam ne moo di président bi nga xam ne moo organisé lamb ji, moom El Hadj Ndour, Ndour Waly Mbergane. Ñëw nañ tamit fekk fi ki nga xam ne moo di le créateur, le roi des batteurs, xam ne lu mu tëggul neexul, lu mu créé wul baaxul. Nee naa la baaboo ko jàngal, waaye moo jàngal ndaw ñi, te kenn ku nekk xam na li muy def si li nga xam ne moo di aar bi. Tey na ñu ngi fii si Thiaré Lo, nee naa leen le retour de Mor Ngom, ginnaaw bi mu tëggali jee Eumeu Sène, mu am ndam si kaw ki nga xam mooy Serigne Ousmane Diop Bombardier. Tey jii si Thiaré Lo fi la Mor di daal di ñëwee samp cool mi, def nam laan def. Nee na ñu xaar lu bees sax, ndax chaque jour saa yu tëggee génne lu bees. CHTV la ak la Lion des Lions, borom Petite Côte ragalu loolu, borom biir Arène TV, ak góoram xaritam l'infatigable, l'ambassadeur de la paix Aso Ndong, Yàlla bakole borom ndangaan Sokone, góoru ayu Ndong di jaay nday mari yaa ngeen jëf.
Muy abonné laalal kolos.